RFM ca fajar ak léegi, waaye ñi dabe di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Penco gi tey ak RFM, ni ñu ko waxee, spécial sargal El Hadj Abdoulaye Diaw, di loo xamante ni macha Allah ñëpp ko rafetlu bi nu déggee xibaar bi, ndax li nga xamante ni amee lees na ko moom Abdoulaye Diaw ci wàllu liggéey beeg taxawaay. Mën nañ cee citer rek comme exemple ni ma koy waxee démb ci téléphone ne que Caire 86 Sénégal bu ak dal amee ba tey jii ak jaxasoo amul ak tibbante tànk, xëy na loolee ngir Yàlla ak responsabilité ak taxawaay gi ci. Bu fekkoon tey jile ñi may bañ a tudd yenn ci journaliste ki site internet yi, kon boobaak léegi kon Ablaye ñu ngay toj yi kër yi joueur rek, dóori entraîneur ak yeneen ca sport rek la, ndax ginnaaw si yeneen i ndam jaar na fi ba ci dem quart de finale mondial, dóor équipe bu France. Loolu lépp kon di wane ni sport moom tey nga sëngeem, suba nga bëgg lool. Ci wàllu woowu nag ñu ngi invité tey Moustapha Fall Thié, moom bokk na ci comité bi taxaw am xalaat bu rafet bi macha Allah jëm ci sargal El Hadj Abdoulaye Diaw. Moustapha Fall Thié, ñu ngi lay ziar bu baax Fall.
Ah, maa ngi lay nuyu El Hadj, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf. Lan moo waral tànneef li jëm ci Abdoulaye Diaw ci gàttal?
Waaw, tànneef bi moom surtout si parcours am. Xam nga Ablaye dafa agir, dafa liggéey si matière bu xaw a sensible, matière xale yi. Donc foofu ku si góorgóorlu tuuti rek dañ lay tànn. Parce que yore micro moom si 2 minute mën nga see taal réew. Si 2 minute aussi mën nga see defar réew.
Dëgg la.
Et yàgg na si. Man bi ma koy xam mu commencé ko, maa ngi ko xam 68 bi ñu ko affecté Kaolack. Ba muy commencé itam premier reportage maa ngi taxaw si wetam. Donc man xam naa si moom lu bare, bien que nit la koo xam ne buggut sax di wax lim doon ak lim def. Waaye man débrouillé naa ba xam si moom loo xam ne di du keroogee bés ba. Dinaa ko wax nit ñi ñu xam ko, parce que du yàgg mukk ba mu wax ko moom. Ba tax na parcours am boobu cité nga léegi Caire 86. Xam nga ne foofu El Hadj du nekkoon keneen. Kon réew mi tàkk.
Maa la ko wax.
Waaw, mais nag gis nga nam ko réglé. Nam ko réglé bañ a wax, nam ko réglé lam si wax après. Ak yeneen itam après Caire 86 itam am na yeneen yu fi xew yu yàggul sax. Mu daan si mu intervenir si. Dinaay faral di wax ne reporté na discipline yëpp, du football rek la reporté. Discipline yëpp la reporté, waaye dafa am benn discipline boo xam ne daf ko ragaloon. Mooy làmb ji. Parce que dóor yi da ngay gis mu ne ko nàcc na, mu ngi nàcc na, yooyu ñebewut yooyu wutee nag ma.
Yërmande gi.
Yërmande gi, xol bi, voilà yooyu. Parcours bi digganteem ak yéen seen collègue am yi. Gis ngeen ni muy doxaleeg yéen. Parcours bi ci service bi. Parcours bi fa mu njëkkoon a nekk. Parcours bi ba mu fa jógee après fi mu commencé waat ak Youssou Ndour. Dafa am un riche parcours. Et puis Ablaye dafa cultivé. Dafa cultivé. Ku cultivé la te àdduna culture la. Jàng am diplôme ak cultivé du benn.
Dëgg la.
Moom sax am na ay diplôme. Te dinaa leen ko wax. Waaye dafa cultivé aussi. Waaw, Ablaye domaine yëpp mën na see wax nag. Ñu ngi koy gis noonu.
Dëgg la.
Ba tax na.
Ci gàttal daal da ngeen ko bëgg a wane ne royukaay exemple.
Joxe ko
d'abord pour la jeunesse ñu am ay modèle.
Ay repère, voilà, modèle yu baax. Voilà, loolu dëgg la li nga wax, loolu la, loolu lañ si bëgg, loolu lañ si jublu aussi. Ba nga xam ne duñ fi jógee ñu di ko citer comme exemple, parce que dinañ si dugg, ñëpp si d'accord ni nga ko waxee. Ñëpp ko rafetlu. Dañ ko rafetlu ba di wax sax ne seen kuréel bi, seen comité bi. Nga xam ne maay président bi. Na ngeen ko pérenniser. Na ngeen ko fi teg di ko defal ñu mel ni Ablaye Diaw.
Oui, am na solo.
Yooyu yëpp dinañ ko seet.
Parce que il faut que ñu gën a fonk sunuy star aussi. Sénégal man léeg-léeg da lay métti buñ fi nappaaje sunu star yi, ñi nga xam ni tax nañu Sénégal egg fu ne ci wàllu sport, ci wàllu culture, ci wàllu politique. Léeg-léeg nga dégg ñu wax ci kilifa goo xam ni la mu fi liggéey, wax dëgg Yàlla, bu ñu dajale woon yooyu yëpp mu doon ngëneel ci réew mi, waaye dafay nduru sax ak coxor léeg-léeg.
Waaw, yenn yi xam nga coxor am na fi. Parce que itam ab El Hadj, xam nga ne waxal nit lu baax. Kooku ku baax a ko mën.
Dëgg la.
Ku baax a ko mën de. Yombut. Waxal nit lu baax, ku baax a ko mën. Ba tax na Ablaye dañ ko bëgg a joxe comme exemple. Waaw, danoo bëgg duñ fi jógee di ko citer comme exemple.
Très bien.
Am na lu koy mandarga di, parce que ku dem ban tuddee la mbedd. Loolu moom wax dëgg Yàlla.
Foofu la yëf yi mën a
Justement, foofu aussi il faut ñu gërëm bu baax le maire bu Sicap Liberté.
Kooku voilà, Santi Agne.
Waaye parce que loolu du lu ndaw quand même. Ñu fàttali ne mbedd mi mooy bi romb buntu stade Demba wutali Dakar Sacré-Cœur.
Demba Diop, Voilà, c'est ça, El Hadj. Donc waxtu ma amee occasion rek dama koy remercier, moom Santi Agne boobu, parce que ban ko waxee tegu si baat. Conseil municipal bi aussi amoon nañ ay doute, waaye à l'unanimité ñoom ñëpp ñoo ko rafetlu. Ne jox nañ ko mbedd mi si xol bu sedd guy.
Macha Allah.
Loolu di loo xam ne itam lu mag la, ak leneen ak leneen. Bu keroogee bés ba di nga gis fu mu toll nit ñi. Parce que doo bëggee xam fu mu toll nit ñi, mooy li ko nit ñi waxal mbala li ko nit ñi defal.
Am na loo junj sànq ci wàllu raaya yi aussi, ay raaya yu am solo. Fa laay yem ci solo rek quoi, ndax xam nga aussi réew mi il faut ñu dakkal lii fi xew, maanaam di wax ba jël. Il faut ñu fexewaat ba delloo buum ca boy boy ga, ñiy jëf di jël, pas ñiy wax.
Waaw, jëf jël. Xam nga nag jëf jël dañ koo xeeb yi lool, def wax wax a jël. Remplacer ko wax jël. Waaye war nañ koo delloowaat na nga ko comme ni nga ko waxee. Jëf jël na ñëwaat. Bu jëf jël ñëwaatee rek réew bi am jàmm itam, ñu xam kii dinañ xam kan mooy Waaw, dina am solo trop.
Dina am solo. Très bien, ñu bàyyi nag, ñu bàyyi xel rek li yàq xew mi mooy coronavirus gi. Xam nga moom it mu ngi jebbi waat.
Waaw, loolu mesure yi moom. Moom laa naroon daaneele sunuy jeexal. Xam nga ne le ministre de la santé dafa impliqué wu trop si sunu sargal bi. Membre la si comité bi. Liggéey na deux fois ak moom. Ba dama ko xool ne nañu utal ay masque personnalisé sax, masque yoo xam ne dañ siy bind "Lutte contre la coronavirus. Sargal Ablaye Diaw". Yooyu masque yooyu doo moytu lu keroogee bés ba. Kuy dugg moom lan lay jox nga takk ko.
Très bien.
De mesure barrière dina ko respecté. Kooku moom El Hadj, ne t'en fais pas, xam naa ne sa matière la, waaye na sa xel dal, doo ñu wax dara.
Mais ñu daal di taxaw aussi ci kilifa yi nga xam ni dinañ fa teewul mbaa ñu teewlu fa. Xam nga am na solo ñu ne xew wi ñu ngi ko dara jaalee président Abdou Diouf. Ah, bu dee marraine bi Soham Wardini, su ma juumee nga gàgganti. Buñ ne am nañ yaakaar ku mel ni président Sall teew fa. Ministre yi nga junj, ministre Mactar Ba dénk wàllu sport, Ablaye Sow yore wàllu habitat, n'est-ce pas, El Hadj Diouf pour l'ancienne génération 2002. Nouvelle génération Sadio Mané, yooyu itam am na solo.
Sadio Mané, ñooñu ñëpp woon nañ leen.
Macha Allah, macha Allah.
Effectivement, c'est sous le patronage du président Macky Sall et le parrainage d'honneur de Abdou Diouf. Parce que Abdou Diouf ak Ablaye Diaw dafa am lu leen boole nag. Non seulement xarit gu nëbbu la woon, waaye mbokk sax lan. Ba tax na Abdou Diouf bi ñu envoyé lettre bi, Pedro jot ko. Te Pedro démb rek maa ngi wax ak moom ci téléphone. Nee na yeggale na lettre bi papaam et que papaam rafetlu na ko trop. Ñun nag li ñuy ñaan rek mooy fexe ba mu ñëw. Bien que lu jafe la, xam naa. Waaye daal ñu ngi ko koy ñaan pour mu ñëw. Ñu ngi ñaan Macky Sall aussi mu ñëw. Parce que occasion la boo xam ne il va s'adresser au monde du sport et par ricochet à la jeunesse. Ku wax jeunesse, ku wax sport wax jeunesse. Te il est bon si moment yu solennel yooyu nga ñëw di fa wax wax yu solennel. Loolu itam dina mën a defar lu bare si xale yi.
Dëgg la.
Dina mën a indiwaat seen xel. Moo tax moom Macky Sall, man en tant que li ma nekk ak moom, am na intérêt ñëw fa. Kooku je le dis à haute voix, am na intérêt ñëw fa. Loolu moom j'insiste là-dessus, am na intérêt ñëw fa. Abdou Diouf n'a plus d'intérêt maintenant. Abdou Diouf amatul enjeu, amatul lu muy ut. Mais moom mi fi toog ba léegi di bëgg jàmm pour réew mi. Fu mu woo xale yi, foo woo kuy defar Sénégal, kuy defar Sénégal, ñu koy sargal. Ñu baax ñëpp di fa ñëw. Foofu nga xam ne doo waxee ñëpp dina la dégg, xale yi dina la dégg ci contexte boobu. Bëgg naa mu ñëw fa. Maa ngi koy lancer un appel solennel.
Am na solo.
Mu ñëw ci sargal bi samedi.
Très bien.
Donc en dehors de ñooñu CICES la, salle du 4 avril.
ca CICES ah.
Loolu mooy deuxième jour bi. Xam nga ab kii ah, El Hadj. Premier jour bi mooy premier acte bi, mooy mbedd mi ñu koy tuddee. Mooy mbedd moom ñu wax léegi. Jógee kii dem ba
Demba Diop ba Sacré-Cœur.
Ba Sacré-Cœur. Kooku lañ koy tuddee, si suba si lañ koy def. 10 heures. Foofu itam woo nañ si ñëpp.
Surtout waa koñ boobu, waa Sicap, Liberté, tout ça, seen yëf la te rafetlu nañ ko sax ñoom si benn micro kii bu ngeen defoon.
Ah oui, parce que ñoom xam nga ak Demba Diop, la voix de Abdoulaye Diaw, kooku moom dina leen fàttali lu bari.
Daf leen di fàttali lu bari, dañ koo rafetlu. Waa koñ boobu dañ koo rafetlu trop. Loolu mooy si suba gi. Si ngoon gi nag, ay match de gala la ñuy def Pikine si Alassane Djigo. Foofu dinañ fa def ñett match gala. Ñoom anciens internationaux yi, anciens footballeurs yi. Ay par sélection lan dañoo ut juróom benn sélection: sélection bu Ziguinchor, sélection bu Kaolack, sélection bu Thiès, sélection bu Saint-Louis ak ñaari sélection yu Dakar internationaux yi. Ñooñu ñooy discuter ay match foofu si Alassane Djigo, ay match yu ndaw rek, match de gala rek la, 20 minutes yu mel noonu. Loolu pour égayer. Foofu itam Ablaye dina fa nekk.
Am na solo, c'est très symbolique.
Nekk, c'est symbolique.
Li gënoon sax mooy mu def le reportage de ces matchs là.
Voilà, ce jour-là, moi je vais l'obliger à dire quelques mots, dina reporter kooku kay, il n'a qu'à se préparer en conséquence.
Am na solo. En tout cas, ci wàllu sport ak jeunesse bi nga junj sànq, foofu laay jeexale ak yow, Moustapha Fall Thié. Xam nga sport ak culture ak wàllu musique ak leneen ak leneen, nit ñi aspect bi ñuy gis rek mooy aspect po mi, alors que dafa ànd ak ay vertu. Ci réew bu tollee ci virage bi ñu toll, ñu naan danañ réussir virage bi dañ koy raté, vertu yi rek la ñu war a dekkilaat, jikko yu baax yi, voilà.
Bien sûr.
Ci jeunesse bi notamment.
Wax nga dëgg, c'est-à-dire du rek pomi day jàngale. Pomi ay leçon la. Chanteur du wuy daa war a wuy luy jàngale. Footballkat bi ni muy footballee du pare fair play.
L'endurance, la détermination.
Ba mën a muñ. Nangoo sonn. Kooku yaa ngi jox xale yi idée pour ñu nangoo sonn. Parce que doo nanguwut a sonn du sotti. Yëf yi, yëfu yomb yomb yooyu moo ñu tardé. Endurance boobu, wax nga dëgg, ak fair play bi. Bëgg jàmm. Bëgg sa morom. Nekk ak nekk bi, yooyu yëpp li nga wax la, vertu yooyu dafa ànd ak leçon.
Macha Allah.
Moo tax nan si insister bu baax.
Jërëjëf.
Xale yi bonuñu. Danoo xamut.
Dëgg la.
Buñ leen dimbalee rek, lu xam woon bés buñ ko xamee rek dinañ baax ni yëpp.
En tout cas, groupe Futurs Médias, surtout PCA bi ak directeur général ak tous les directeurs ak le personnel, dañ leen di gërëm. Ca daf ñuy wan rek ni Youssou Ndour juumul woon ca ba mu ne Abdoulaye Diaw du ku nuy bañ a déglu, il faut que mu ñëw relancer waat ak groupe Futurs Médias.
Youssou doo balaa nga doon xam ne juumutoon sax nga fekkee keroog ban taseeg moom. Il nous a retenu presque pendant plus d'une heure de temps. Te doon ñëw di ko informer solennellement rek. Alors mu def lam sa war a def. Daal di ñu jàppale si bés bi. Mënoon na noo taxaw keroog ba ban waxee ak moom ba pare. Mais mu dolli si ne du ma fi nekk. Daf ko xam nga mu ngi si mission bu muy dox pour réew mi. Du ma fa nekk, mais dinaa fa ne, parce que xam nga léegi avec les nouvelles techniques de communication.
technologie
À partir de fa muy nekk dina intervenir si sargal bi le samedi.
Incha Allah, incha Allah.
Mais Youssou du nopp di ko gërëm. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Parce que waxuma la lam njëkkoon a def sax te nga wax ko léegi. Waaye lii muy def si sargal bi également. Dafa ne médiam yëpp nañ liggéey si sargal bi.
Incha Allah.
Comme ni ko Mamadou Ibra Kane waxee itam. Waaw, vraiment rafetlu moom itam, xam nga ñooñu itam. Ablaye leen
Xam nañ Abdoulaye Diaw, dëgg la.
Xam nañ leen bu baax a baax. Mamadou Ibra daan na wax ne dafa doon wax ne dafa bëgg a doon journaliste comme Ablaye Diaw.
Ndeysaan.
Cissé rajo lañ ko daan woo parce que toujours mi ngi yore transistor bi si nopp bi di déglu Ablaye Diaw.
Gis nga donc modèle ni mu amee solo. Nit nga nekk tout tànk di am royukaay ba mel ni moom, royukaay bu baax.
Mais yi si bare, Mamadou Ibra nee na journaliste la bëgg. Dafa bëggoon doon magistrat ndax non nijaayam bi nekkoon kaw la Cissé Kane magistrat. Waaye mujj gi Ablaye daal di ko omnibulé ak si reportage yëpp, mujj gi mu bàyyi loola bëgg a doon journaliste ndax Ablaye Diaw.
Très bien.
Xam nga seen rakk yooyu itam, Moustapha Fall beneen boobu itam.
Moustapha.
Dëkk Kaolack, nga xam ne baayam suma xarit la. Moom itam loolu la, Ablaye Diaw la doon toppandoo ba mujj gi.
Ba nekk reporter sportif.
Reporter bare na si ñoom.
Dëgg la, macha Allah, jërëjëf Moustapha Fall, vraiment.
Merci.
Kontaan nañu di la jox rendez-vous vendredi ak samedi incha Allah, mooy bëccëg gi sargal gi ni mu ko waxee. Ajjuma ji suba gi xew wi jëm ci tudde Abdoulaye Diaw mbeddam Sacré Cœur gi romb stade Demba Diop ba ci ruqu Sacré Cœur bi, maanaam fi Dakar Sacré Cœur, l'école formation boobu. Donc xàll woowu di lu ñu rafetlu lool. Ci ngoon gi ay match de gala. Samedi nag mooy ndajeem décoré gi ca CICES, salle du 4 avril.
Vers le rond central pour le coup d'envoi de ce match qui avait troublé le sommeil de combien de footballeurs, mais aussi de combien d'amis de notre football. Et je crois peut-être qu'il existe des événements dont on garde un souvenir indélébile, un souvenir qui rejaillit en pleine lumière comme au premier jour quand il faudra s'en rappeler. Et nous souhaitons avoir vraiment de bons souvenirs de ce match de Dakar d'aujourd'hui, celui de cet après-midi au moment du coup d'envoi. Je repense à Bocandé qui, dans l'avion qui nous ramenait de Paris sur Dakar, n'avait cessé de dire à Oumar Gueye Sène dans l'avion: jeune homme, si tu me donnes de bons ballons comme tu sais le faire au Paris Saint-Germain avec Rocheteau et Susic, eh bien on jouera une mi-temps pour mettre les Zimbabwéens dans notre poche. Et là, Bocandé devant ce ballon pour le coup d'envoi.
Ablaye turandoom Ablaye Diop mooy fàttaliku Sénégal Zimbabwe. El Hadj Ablaye Diaw, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf Assane Gueye.
Diaw.
Di delloo ziar.
Di kontaan lool vraiment. Kontaan te goo xam ne amul fu mu yem ca loolu. Bu ma ko waxee, waxal naa ko waa groupe Futurs Médias yëpp.
Xam naa loolu, Gueye.
Waaw, ndax xam nga wax ci sa nit yombul.
Wax nga dëgg, Gueye.
Waaye ni ñu koy waxee nag ne Yàllaa nga lay nuyu ci gisuma Yàlla, du ma ko waxal nit, waaye wax dëgg Yàlla Ablaye.
Jërëjëf Gueye.
Ablaye Diaw, c'est la générosité personnifiée, macha Allah.
Jërëjëf Gueye.
Bisimilah Diaw, naka nga dundee sargal bi ñu jël lu ni mel rek joxoñ la ci ne daal yow lañ ko yéene, mbedd mi lay tuddee, décoration yi xew ca CICES? El Hadj Ablaye Diaw, nu mu ko dundee?
Waaw, xanaa di kontaan rek, Assane. Parce que ñooy àndal mu yàgg. Moustapha Fall mi génn. Ba ñu inauguré jee rajo Kaolack en 1968, boobu ba léegi ñu ngi ànd. Boobu ba léegi ñu ngi ànd, mosuñu tàggoo. Moustapha am na benn moment moom ci boppam, pour protéger ma, daf ma doon daw. Assane, gis nga boobu mode de protection de.
Dëgg la.
Pour protéger ma daf ma doon daw. Parce que gis nga Moustapha bi opposant amagul la nekk opposant. Te bi mu nekkee opposant, ku ko jege, xëcc nañ la làq la ci lëndëm. Ku ko jege rek làq nañ la ci lëndëm.
Dëgg la.
Pour bañ ma làq ci lëndëm bu tax mu daw ma ba ni mu fi jógee jëm Tchécoslovaquie, ba ni mu fi jógee jëm Russie, ba ni mu dellusee, musuñu tàggoo. Biñ ko tegee ci boppu conseil d'administration bu HLM, ci la ma gën di woo moom Moustapha Fall. Alors ci yéeneem mook Moustapha bu ndaw, Moustapha Fall bu ndaw bi ci biir kër gi. Ni ko Moustapha waxe léegi, moom it dafa sopp Lay Jaw bu mujj di liggéey ci li Lay Jaw di liggéey. Ci coobareem, ci coobare le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, ak sama jarbaat bi ci kër gi te papaam dénk ma ko, Malal Diagne. Assane, dama toog ci rajo bi dégg événement bi. Sama ay xarit woo ma. Ni ma dégg nga li ma dégg? Ma leen man day dama ci am mbetteel parce que ci rajo bi laa ko déggee. Moustapha Fall ni leen: ni ma xamee Lay Jaw, buñ ko doon tàggu duñ ko def mukk. Ni ma ko xamee, buñ ko doon tàggu duñ ko def mukk. Bon, Assane, am ci mbégte.
Dëgg la.
Te xam nga dama àndoon ak Gérard Dreyfus en 2007 à Khartoum, au Soudan. CAF di fêter ses 50 ans. Pourquoi Khartoum? Parce que la CAF est née à Khartoum en 1957. Moo tax ci cinquantenaire bi CAF bi fa lay dellu. Ñu nekk une dizaine de journalistes africains bu CAF di distinguer. Ci ñun il y a un Français, Gérard Dreyfus. Ñu taxaw baak moom, mu jékki-jékki daal di ne ma: Ablaye, tu sais, je suis gêné. Ma ne ko: pourquoi, Gérard? Mu ni ma: on est en train de me distinguer alors que j'étais en train, moi, tout au long de ma carrière, d'assouvir une passion. Mi ngeen nuru koo xam ne nee na dafa doon fo di procurer boppam bànneex.
Ba ñu dab ko ci loolu.
Ñu tegal ko ca raaya.
Tegal ko ci raaya. Xam nga Assane, mi ngi bëgg ñu kuy lekk ñu lay décorer parce que da ngay lekk.
Xam nga naan di nga tudd lekk gi.
Guèye, mi ngi bëgg ñu kuy lekk ñu décorer ko ndax lekk.
Oui.
Alors loolu laa yëg. Parce que Guèye, li may def tabarfakàllakaar, li tax mu mën a yàgg, bëgg ko moo tax mu mën a yàgg.
Dëgg la, dëgg la.
Te Assane, ndono dafa bare doole. Ndono. Xam nga lu mu tuddee ndono, Assane?
Waaw.
Sama papa dafa teel gaañu. Mi ngi gaañu 44 at. Nekkoon dirigeant. Gis nga ñii ñuy wax Linguère. Ci jamono ñu ngi ci doon Saint-Louisienne. Réunion ya di am ci suñu biir kër ca Ndar. Ma fekkee yooyu réunion. Damay toog ci salon bi, mel na que luy jàng sama leçon. Fekk na sama bët ak sama nopp yëpp mu ngi ci ñoom. Ndekete booba temps virus baa ngi may dugg.
Fa la virus bi duggee.
Waaw, te booba temps, Assane, maa ngi am 9 at. Fa la ma virus bi duggee. Ba bi mu dëddoo, xaritam yooyu mu daan réunion ca biir kër ga, continuer ànd ak man. Ci ñooñu papay Karim Sey, Ablaye Sey Moro di rakk ci met Babacar Sey. Ci ñooñu Pap Racine Sy di nijaay ci Amala Sy. Am ki dégg ba ni Amala Sy, Racine Sy bi ci
King Fahd.
Ci King Fahd. Frère papam. Ci ñooñu musuñu tàggoo ak man. Bi sama papa génnee àddina ba tey, ba Papa Racine bërki démb biñ ko jëlee hôpital principal di ko yóbbu Ndar gëmu dëkk. Alors kon loolu dama ko doon vivre naka jekk, di ko vivre ak ki nga xamee ni bëggoon naa bu fekkee bii bis. Moom mi nga xamee ni dugal na ma ci liggéey bi ci bëgg. Mu di Ahmed Bachir Kounta. Ak Ousmane Cissé Madamel. Ousmane Cissé Madamel bi nekk sama directeur ci rajo Kaolack. Ni ma bis kaay defal ma lii. Ak Pape Racine Sy bi ma tudd léegi. Parce que sama door ca rajo Sénégal à Saint-Louis en 1965, ci moom la jaar ma dugg ca rajo ba. Fekk fa Bill Golbert Diagne, fekk fa Golbert Diagne. Kon Assane, xam nga loolu yëpp livre la.
Ay, dëgg la.
Loolu yëpp livre la.
Justement, bokkoon na ci laaj yi, Ablaye Diaw, téere bi bind nga ko, yaa ngi koy waajal, am na ñu koy laaj, bon, wala bokkul ci yi nga gëm?
El Hadj, maa ngi ci.
Ok, macha Allah.
Benn bi presque pare na. Te gis nga benn bi mi ngi soqe ko ci kilifa bu ñuy wax Manar Sall. Manar Sall. Di ci pétrole bi.
Ci wàllu pétrole, oui.
Ak essence. Assane, bis daf ma woolu. Ma dem di ko wuy ji. Bi ma koy wuy ji, maa ngi naan sawaay mbaa du day ubbi rajo ak télé. Te xam naa ne dana am déception. Parce que j'ai dit à haute et intelligible voix que Youssou Ndour teraanga jibba ji tax na mënuma tàggoo ak moom tant que maa ngay ànd ak sama sago. Tant que maa ngi koy bañ.
Dëgg la.
Ma ni su ma demee, su ma wax ak Manar dana comprendre loolu. Bi ma dikkee, Assane, xam nga lu ma wax? Dafa def plan ni ma: Ablaye, kàddu yi may yëkkatu moo du kàddu sénégalais yi. Nee nañu nga génn livre. Ba ma ko waxee léegi, ça fait quelques mois ci biir bureau. Livre boobu presque pare na. Mais boobu dama ko dédié au football sénégalais. Parce que xam nga Assane, boo dee football sénégalais rek, xale yi jubal ci Caire 86.
Dëgg la.
Parce que pour ñoom ci le football bi juddu. C'était la première fois ñu gis équipe nationale Sénégal à la télévision. Alors que 13 ans avant les indépendances, 13, il y a eu une compétition bu ñu doon wax Coupe d'AOF de football. Te ñoom les Gorée, Jeanne d'Arc, Foyer France Sénégal, Réveil de Saint-Louis ak Saint-Louisienne dominé ko ci 13 années yooyu nga xam ne Dakar était capitale de l'AOF. Foofu laa jógee ak ñoom pour que mag ñu mel ne que ñoom Libaas Diop, ñoom Charles Wade, ñoom Ablaye Diagne, ñoom du Diouf Tom, kenn bañati leen fàtte pour lu ñu def entre 1947 jëm 1960.
Dëgg la.
Livre boobu dama ko dédié au football sénégalais.
Macha Allah.
De 1947 à notre dernière finale de Coupe d'Afrique daaw contre Algérie. Ak nag boo xamee ni man la li ma dund. Li ma dund doo rekk ci sama keppaaru papa alors que j'avais 9 ans. Ba lii may dund tey jii ak Youssou Ndour. Kon ñaari livre yooyu maa ngi ci. Benn bi presque sotti na. Waaw, parce que Dama dégg souvent ni mag ñi. Xoolal ñi dem te bàyyiwuñ fi livre. Ñoom Alassane Ndiaye Alou. Ñoom Ahmed Bachir Kounta. Ba ci Pathé Dieye ak Majib Sène. Nga xame ni ñooñu dañ leen sous-utilisé. Li ma tuddee sous-utilisé, ba léegi waroon nañu am tribune bu ñuy wax ak xale yi.
Dëgg la, dëgg la.
Pathé ak Majib, parce que dañu bokk ci race buy jeex.
Dëgg la.
Tey jii man nag maa di seen rak ba mel nag fu ñu nekkul dama leen fay jéem nekkal.
Am na solo.
Ci ñu wute ba tey Doudou El Hadj, sama xarit Doudou Diène.
Doudou Diène.
Ñi nga xam ne moom it dafa xaritoog ban ba fekk ba ci rajo bi.
Dëgg la.
Ak ñeneen ñu nga xamee ni dafa loin ñu ngi ànd ak man.
Dëgg la.
Ba ci sama doomu bàjjan, Cheikh Fall, ancien PDG Afrique. Daf ma woolu bis këram. Ñu toog maag moom di waxtaan. Waxtaan wu yàgg, ndeysaan. Soxnaam gee di ci fekk ñu fi ñu toog di waxtaan. Leena Jaaj. Mu ni ma: "Ablaye, bu fi di gëj, bu fi di gëj. Parce que ni ma gisee sa cousin tey, gëj naa ko gisee nii ci waxtaan. Bu fi di
Xam nga dafa am ñu bëgg lu baax, El Hadj Abdoulaye. Ba pare malheureusement Sénégal, médias yi, ñun ñëpp ñi ñu jox kàddu yi fekke wuñu, xamuñu. Il faut ñu wëlbati pyramide bi.
Wax nga dëgg.
Fuqartiwaat la parole, nangu ko.
Wax nga dëgg, Guèye.
Waaye.
Alors ci noonu mu ni ma: "Ablaye, j'ai quelque chose pour toi." Ma nga France. Cheikh Fall de.
Oui.
Air Afrique.
Ancien directeur général.
Ma nga France. Assane mooy suñu mujj gisee. Parce que un dimanche dama ñëw di gontu si. Pour door dimanche la gaañu. Pour démarrer émission 16 heures bi. Ma taxaw ci studio bi, rajo bi di ko tàggee.
Est-ce que.
Muy suñu mujj gisee. Sama papa ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Ak ñoo xamee ni ci ñooñu dëddu ba tey, Dudu Jënd. Parce que Dudu amoon na bii projet ak man ni ma nañ ko def. Moom am na livre bu mu njëkk génne. Bii mu wax ba dañ ko def, fekkewu ko. Alors kon Moustapha Fall.
Boo ko waxee ñu bari dañuy fàttaliku seeni duo Ablaye Diaw, Doudou Diène.
Waaw, te xam nga Assane, li ko defoon noonu. Liggéey bi boolewuñu maak moom. Dañu xale la doo Ndar. Booba temps ñu ngi ànd, amuñu 14 at. Bis bi ma jëkkee ànd ak moom, dañu football yi à raw. Parce que Doudou football na dafa teel génn. Football na dafa teel am succès ci musique. Bàyyi ñoog football bi. Dafa teel am succès. Du yaa ngee dégg Star Jazz bu Saint-Louis. Ak Pape Seck. Ak composition boobu la neex, yàkkal laax bi.
Dëgg la.
Groupe boobu ma nga ca.
Ndeysaan.
Groupe Star Jazz boobu ma nga ca, moom Doudou Diène. Alors ñooñu wute tey.
El Hadj, damay ragal ko.
Ñu leen ciy fàttali.
Vraiment, vraiment, macha Allah, macha Allah. Damay bañ comité d'organisation bi mere ma, ma jël sujet bi yëpp, li ci des dañ koy bàyyi ba àjjuma ak samedi.
Jërëjëf Guèye.
Mais jàppal ni daal kontaan nañ ba foog kontaan.
Mais yow it
parce que lii ñun ñoo ko waroon def.
Assane, yow it xam nga lu ma lay ndokkeele. Damay toog fii di déglu rajo bi. Naan Assane Gueye daal, war nañ ko defal lii, war nañ ko defal lii. Ah, ñu def ko. Moo di distinction bi nga am ci liggéey bi nga liggéey ci corona bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, kooku Assane ñëpp a ko rafet.
Alhamdulilah, jërëjëf Diaw.
Dafa mel ne ko xolu Sénégalais yi ñoo la ko jox.
Jërëjëf.
Assane, kooku xolu Sénégalais yi. Man dama ko daan góolu émission boobu. Après dama doon wax. Mais gis nga, yóbbante naa ni ci kenn ni que ni la Assane Gueye. Émission bi ñuy def le matin, c'est rediffusable le soir ci guddi gi. Rediffusable le soir. Tellement dafa amoon portée ci population yi.
Jërëjëf Diaw.
Defe naa ni corona bi bu daanoo ci ñi ko daaneel nga bokk.
Merci, merci El Hadj.
Jërëjëf Guèye.
Jërëjëf Diaw, vraiment yàlla na doon njiglaay lii di décoration bi ñeel ko moom Ablaye Diaw. Rapidement ñu jël ñaari kilifa, xam naa tey moom Ablaye, waaw, buñ ma ko mayee rek ndax ñëpp a bëgg a dugg, macha Allah. Li ma jot cee SMS rek yoo xamante ni lu ñëpp wax dëgg la, macha Allah, yàlla na doon njiglaayam ak bu njabootam yëpp moom El Hadj Abdoulaye Diaw. Serigne Mbacke Ndiaye bokkit ci ñi xalaat xalaat bi. Serigne Mbacke, monsieur le ministre.
Waaw El Hadj.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Ndiaye.
Maa ngi lay ziar di kontaan nag parce que dama déggu ne yaram mi dafa xaw sutaate.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Te yow moom xam nga boo tëddee Sénégal yëpp lay ñaanal.
Journaliste de boo déggee feebar na rek mooy tooy na. Ba pare banque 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 boole ji. Tur yu rëy, poos yu di pëng.
Tur yu rëy lool fekk poos yi lay lax doy na.
Bisimilah Ndiaye.
Mais El Hadj, kontaan naa, damay tàmbali remercier suñu président Moustapha Fall ci kàddu yu rafet.
Ak disponibilité bi, dama koy wax toujours. Bañ ko tàmbalee léegi, bu dul woon taxawaayam, fi ñu egg duñ fa egg, ndax jëmmam ak disponibilité.
Alhamdulilah.
Li ci topp mooy El Hadj dafay dëggal ni Sénégalais dañoo baax, bëgg lu baax. Waruñoo nangu, man ak yow wax nañ ko ba lu mat 10 yoon ci rajo bi. Bu ñu nangu mukk nit ñu néew ñi nga xam ne ñooy wax mbaa ñuy def lu dul noonu, di suul ñu wee ñi nga xam ne lu baax la ñuy def. Te bi ñu jëlee initiative bi, amul benn Sénégalais booy gis te du ci ànd rafetlu ko. Donc wane na ne Sénégalais lu baax lañ bëgg. Loolu moo tax may profiter ci turu le président Moustapha Fall et tout le comité, lancer un appel à tout le monde: bu kenn toog naan woowuñu ma wala jotuma invitation. Rajo bi mooy invitation, télé bi mooy invitation, yëfi ñëpp, kenn ku ne dëgg ci dugal sa loxo.
Dëgg la, ku ne ca nga.
Beneen bi ci topp muy autorité xam, parce que président Moustapha wax na ko, dafa am sélection jóge Ziguinchor, ñii jóge Kaolack, ñii jóge Saint-Louis, ñii jóge Thiès. Te foofu ñuy jóge, ay autorité fa nekk, ay kilifa fa nekk yoo nga xam dañ leen a boole ci yëf yi. Ñoom it ñu xam ne ci la ñu bokk, ñu taxawal ci, def ci ni nga xam ne noonu lañ ci war a def. Fàttali aussi ni dañuy sargal aussi ay xaritu Pat Ablaye Diaw, dañu leen di décorer waale. Ku mel ni Pathé Dieye Fall war a def témoignage.
Macha Allah.
Majib Sène war a def témoignage.
Macha Allah.
Sa Thiombi Diop war ko def. Famille yu Ablaye Niang nekkoon xaritu Ablaye Diaw, ñu boole ko ci. Li may jeexale nag mooy dañoo bëgg a def xumbute dagan. Xam nga xumbute dagan mooy?
Mooy?
Danañu sargal Ablaye. Danañu ko wane ci kanamu askan wépp. Waaye bëgg nañu nag lu waaye am loo nga xam lu mën a jariñ doomu aadama la, nga indi ko ci kanamu ñëpp, jox ko Ablaye Diaw.
Macha Allah.
Fi ñu toog di wax, am na ay kilifa ku mel ni Modou Khoule. Xam ngeen ko. Ku mel ni xale bu tudd Cheikh Fall. Ku ci nekk jël nga ay terrain ni bis ba damay ñëw jox ko Ablaye Diaw.
Très bien.
Ñu bëgg nag welo ba ci oto. Welo ba ci oto.
Maa la ko wax.
Puso ba ci saaku ciment. Parce que bëgg nañu bis boobu bu fa Ablaye Diaw génnee, am oto bu bees, am kër yu bees, am terrain yu bees, am yëre yu bees, am xarit Tabaski.
Dara jomb ko ca.
Dara jomb ko. Donc appel boobu laa doon fàttali.
Macha Allah.
Lancer un appel: bu kenn xeeb, bu kenn yéem, lu waaye am lu mu mën a jox Ablaye Diaw na ko indi.
Macha Allah.
Bu ñu jógee ci Ablaye Diaw, bu ñu Yàlla dimbalee, déwénee jàmm, ñu jëm ci geneen kilifa goo nga xam ne mi ngi dund def ci loo nga xam ne mën nañ ko offrir un exemple à la jeunesse.
Incha Allah. Incha Allah.
Maa ngi jégalu bu baax di féliciter 12e Gaynde ak Ale Casa ci seen taxawaay.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. 12e Gaynde ñoom it ak Ale Casa, vraiment duñu sonn, duñu tàyyi. C'est important. Waaw, bëgg sa réew dafa am solo. Ablaye ca yëf yi dina baax de, ndeku dem ba xamatoo foo jëm, di nga wàññi ko par force, ci danañ dellu force nuy valeur. El Hadj Samba Diaw bu Masalikul Jinaan, sëñ Diaw, ñu ngi ziar bu baax.
Cheikh bi, jërëjëf, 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 jërëjëf. Ñu ngi lay féliciter premier abord yow.
Jërëjëf Diaw.
Ci maanaam décoration yi ñu la defal yooyu yëpp ci diggante bi.
Jërëjëf.
Ba ci bu Ablaye Diaw bi, mais mbokk taxul may wax sax tey jii. Man valeur bee tax may wax. Ku bëgg réew mi moo tax may wax. Ku fonk réew mi. Ko xam ne ba mu commencé ba nëgg ni, il est resté lui-même. Il est resté lui-même.
Macha Allah.
Waaw, ci éducation nit ki, ci jàppale nit ki. Dana gàtt nag ndax dama bëgg rek comme le sujet est campé, comme on a dit. Ci wax na ko, le ministre wax na ko. Donc li ci des mooy ñun ñu inspiré wu ci valeur yi nga xam ne Ablaye Diaw am na ko bi mu commencé dugg ci rajo ba nëgg ni. Mosoo gis mu wax loo xam ne lu teguwul ci yoon la. Ñun ñëpp ñu inspiré wu ci, parce que réew mi actuellement, yaakaar naa ne sargal bii, c'est venu à son heure. Ndax réew mi jaxasoo na, kenn xamatul fooy teg sa tànk.
Dëgg la.
Léegi nag xam naa ne comme ni nga ko waxee rek, ko xamul fu nga jëm, nga dellu fa nga jóge waat.
Dellu dellu par force.
Léegi nag li may lay ñaan rek, bis ba.
Waay.
Bis ba, ñu def comme ni ñuy def page spéciale ci événement yenn yi dugg, moom mérité na. Waxuma la rek RFM.
Incha Allah.
Waxuma la TFM. Waaye rajo yëpp laa wax, ba ci rajo Sénégal bi nga xam ne ñoo koy fay, ñoo koy def lépp. Ñu def ci benn page spéciale ci moom, jàppale ko le comité d'organisation.
Incha Allah, am na solo.
Jërëjëf. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf El Hadj, jërëjëf Diaw, ñu lay sant bu baax yow tamit. Saa su ne rek moom foofu lay waxee ci wàllu valeur yi, ci wàllu jikko yi, ndax moo lal am réew. Je pense que ni daal récréation bi jot na, ñu daal di ko tas. Ñëpp a ngi bëgg a dugg. Yaay kan Diallo depuis Thiès, moom xam nga c'est une grande sportive, mu ngi bëgg a dugg moom it, mais waxtu bi malheureusement waa xalaas laay bañ ñu fekk ma fi. Ablaye Diaw, ñu koy dellu di sargal. Laay Diop, bëgg nga morceau bi trop, morceau bi nag. Ah, Ablaye ngi ci ligne bi, dégguma li ngay wax de.
Waa je déggal Ablaye Diop nee na ma lii générique Ablaye Diaw la. Mbete damaa nekkoon Zimbabwe ba fi Ablaye Diaw di def reportage yi. Su ma la ko nettaliwul kay nag laay doo ma ko nettali nag laay nag macha Allah tout tànk nga de. Générique bi Ablaye moom la nilaar yi bañaan dégg nilaar yi, parce que bu ñu ko déggee rek xam ne dimanche bi jeex na, lundi il faut reprendre les cours. Donc tous les nilaar, ñoom Babacar, ñoom El Hadj Daouda Diouf, ñoom ñëpp. 88 628 14 14. Auditeurs yi aussi am nañ seen wàll ci Ablaye Diaw. Laye Diop, faut pas dire un auditeur, nañ jël 5 ba 10. Aja 88 628 14 14, ko bëgg a dugg ci sargal spécial gi ñeel suñu doyen, suñu mag, suñu xarit, suñu soppe El Hadj Abdoulaye Diaw. Serigne Mbacke Ndiaye daa fàtte wax ku am ceebu jaga nga indaale. Am njaween la mook njaween ya ko nar a dar. Asalaamualeykum. 88 628 14 14. Matar Xalaas, ñu ngi lay ziar bu baax. Xalaas moom gisuma fa sportif. Ndoye Bane, il faut ñu wut benn ambulance médicalisée à côté bu naree dugg ci terrain bi. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, baal ñu nga fay rajo bi.
Alaaji Assane Gueye.
Kooku?
Man la Adam Sow Congaan.
Bisimilah Congaan, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay bëgg di la kontaane bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la ñaanal nag fanu gudd ak wér yow it.
Yàlla nañ ko Yàlla boole, amin.
Macha Allah, di wax rek yaa ngi def lu am solo yow it.
Alhamdulilah.
Yaa ngi di félicité Diaw. Di ko ñaanal sutura ak tawfeex.
Amin.
Mu nekk xam ne ku li ko ñëpp di waxee rek, ku liggéey ci réew mi la. Wax dëgg Yàlla, dañ ko ñaanal rek subhaanahu wa taala gën a yokk fan yi.
Amin yaa rabbi.
Mu tette xale yi ba xale yi mën jaar fi mu tànk yi mu jaar.
Amin, amin.
Macha Allah, Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu di la kontaanee bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di la ñaanal saa su ne. Man moom Yàlla def ma bëgg RFM rek.
Jërëjëf.
Ak groupe bi yëpp.
Jërëjëf Congaan, jërëjëf.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu itam président du peuple wala président du jeunesse mooy Abano Stress, sa jarbaat.
Peuple bee ñàkk président kon.
Non, sa jarbaat, sa xarit. Macha Allah, koo xam ne macha Allah day bëggal xale yi saa su ne.
Moom sama xarit la, dëgg la, jërëjëf Congaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla ku baax la, macha Allah, jërëjëf El Hadj Assane.
Merci beaucoup. Merci. 88 628 14 14, RFM, Abdoulaye Diop, 9h20 sur la RFM. Ñu asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, tonton Alaaji Assane.
Kooku?
Na nga def?
Ñu ngi sant Naba Dia, ñu ngi lay ziar bu baax.
Man la Naba Dia. Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am tan bu baax?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waa groupe Futurs Médias. Foog naa c'est la première fois ma woote sa émission. Waaw, tonton Ablaye Diaw moo tax ma woote.
Dëgg la.
Parce que nit ñu mel ni ñoom, ñun ndaw yi dañuy war a roy si ñoom. Ay nitu valeur lañ, tonton Ablaye Diaw.
Dëgg la, dëgg la.
Ay nitu valeur lañ, wallaahi la azim. Ñun ndaw yi dañu war a roy si ñoom parce que def nañ rajo ba heure bii musuñu wax loo xamante ni gaañ na nit wala vexé na nit. Ñu koy ñaanal Yàlla, sargal bi Yàlla na ko jik, Yàlla na ko jik, Yàlla na ko jik.
Amiin.
Allo?
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw, Yàlla may ko wér ak wér le.
Amiin.
Macha Allah.
Amiin.
Waaw.
Kontaan nañu.
Yàlla defal leen, waaw, yéen tam Yàlla yi defal leen jàmm. Yàlla yokk leen ak ñi nga xam ne ñoom ñoo initié affaire bi yëpp, macha Allah.
Amiin, ñu bokk Jërëjëf, kontaan nañu.
Merci beaucoup. Wax ndawe ñu roy ci genre yooyu.
Am na solo.
Indiwaat valeur yi surtout dafa am solo, Alaaji Assane. Valeur yi mu ngi dem, mu ngi dem. Na ndaw yi gëstuwaat, xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu taxawaay.
Très bien.
Wallaay la azim, merci beaucoup tonton Alaaji Assane, jërëjëf.
Merci. Jërëjëf, am na solo, kontaan nañu vraiment. Kambel Dieng mu ngi yëglu moom it, xam nga Kambel ci disciple yu njëkk, taalibe yu njëkk yu El Hadj Abdoulaye Diaw, Boubacar Kambel Dieng. Ablaye, xam naa dañuy dem ba beneen rek parce que du xaj ci émission bi. Danañ ci def beneen émission incha Allah, du ñàkk xëy na bu ñu ko gars yi mayee laata bëccëg yu am solo yi, le 9, le 10 juillet. Waaw, ñu laal li basang yi di sant suñu borom bu baax nag subhaanahu wa taala, di ñaanal Ablaye Diaw bu baax ak ñi mel ni moom yëpp ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, ñu koy waxee, ñu bëgg seen réew, di wax lu rafet, di wax lu baax, yéene nit ñi lu baax. De toutes les façons, nu ci waaye mel mooy dalaat sa kaw ak sa njaboot. Ablaye, lu ñu la ne day dalaat sa kaw nag, da ngay fexe mu doon lu baax. Ñu yendoog jàmm.